Su àddina gëmmoon nga rey ko, su nu demee ba ci kanam ma jox la firnde ju gën a wóor. Ndax moom wax na loolu, maa wax loolu, dama ne kii pomme de terre bu yàqu la ci biir saaku bi, day contaminer samay doom, ma écarté ko.
Très bien.
Gis naa kay ab sëriñ bu dem ab taalibe bu nu lakkal, ñuy ragal nu rey ko, sëriñ ba dem porter plainte. Te moonte sëriñ bi alxuraan a ngi ci dënnam de. Ah, la moo tax alxuraan nekk ci dënnam ba pare muy ëlbatiku déedéem di porter ji plainte koo xam ne dafa am lu mu ciy tiit ci digganteem ak baayam pour mu rey ko, te baayam doon ab taalibe.
Ndax daa mënta atteel boppam. Réew mi daa ami loi.
Waaw.
Am nu fi taxawee. Yow yaa sañ boo bettee sa jabar ak góor rey ko, waaye kooku la mu def xam na ko.
Mais thème boobu passé na, ñu ngi fii.
Mooy façon bi nga wax rek. Day daw musiba.
Waaw, ñu ngi Non, ci héritage
Ba ci héritage bi. La tax kilifa googu dem ca gendarmerie.
Waaw.
Wax fa wax jooju.
Déedéet, wax ne Wax ne Wax fa ni.
May ma rek ma ñëw. Dem fa wax fa ni. Kee doomam da ko menacé.
Waaw, doomam da ko.
Léegi nag day nag ba ñu rey ko muy médecin après la mort.
Waaw, mooy li ma wax, man écarté.
Su ko waxee yoon reyewul papa.
Waaw.
Mais bu ñu ko toggee xëy na mën naa tax mu changé xel.
Waaw, mais tamit lépp wóorul. dina ko def ko def, dama lay génne.
Non, mais da ngaa Ah waaye man génne.
Génne laa wax, génne ci biti.
Asma.
Boo ko defee xale bu am fula mun la yaa fii ci kër gi laa dëkk.
Ah déedéet, non, su fekkente ne du këru ndono.
Ne kër
ak turam nekku ci.
Waaw.
Suñ la yóbboo yoon. Suñ la génnee di nga génn.
Foofu sori na.
Xam nga lu tax?
Sori na nga ne.
Yow nit lambda. Yaa toog ne da nga seetlu sa doom.
Waaw.
Xeetu ñaawtee fii gën a ñaaw.
Waaw.
Nga ne yeeyaay yooyu da nga koo beddi. Wante yàlla suñu borom de moom xam fu mu yem ak yow. Bu doon jotee góor lii la am, jigéen lii la am.
Waaw.
Waxu la ni waa déglu ma sekk.
Ndax
Waaw.
Yàlla du nit de, heureusement.
Waaw, loolu am Waaw.
Xam nga lu tax heureusement? Man waxuma waxu nii de.
Waaw.
Dama ni yow mi toog classé say doom.
Ñoom ñemewuñu ubbi téléphone yi sax.
Li nga wax.
Waa Seck, maa ngi ñëw.
Amuñu fitu. Amuñu fitu ubbi téléphone.
Déedéet, maa ngi ñëw Asma.
Naam.
Dama ne jural say doom.
Mais xanaa internet yaa ngi ci. Sophia Diatta, lan la internet yi wax Sophia?
Waa, ñu ngi-
Jural say doom.
Sophia, ñemewuñu ubbi téléphone te daa nga toog ba sax liir ne internet yi nee nañu.
Waa Fall, may ñu tamit ñu développé comme yow.
Papa, papa, papa.
Bu waxee li mu wax musibaam.
Déedéet, mais may ñu développé.
Soo ko waxee li internet yi wax.
Ah.
Musibaam.
Déedéet, internet yi nee na nga bàyyi papa.
Waxal.
Non, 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 waxuñu sama diggante Lan nga wax?
Mais mën nañu may ñu mais xanaa mën nañu may ñu intervenir.
Man lii moo ma intéressé.
Aïcha, papa Papa, papa. Waaw, léegi Sophie nga ne.
Mën nañu may ñu intervenir. Ma ni Asma.
Waaw.
Yow ci nit ci sa doyadi, ndax nit képp nga. Yaa ne da nga classifier sa njaboot, yàlla nañ ci yàlla musal. Ndax nag rafet da ngay yar rek après rafet njort.
C'est vrai.
Da ngay yar rek rafet njort, mais yow da nga classifier sa njaboot ne ñii ay nangam lañ, ñii ay nangam lañ, mais yàlla moom ba mu lay wax nga jox ca ña lay doon classé wul de, dafa ne góor nangam, jigéen nangam.
Ci lan?
Maanaam tey boo bu génn boo sànni woon doom
Ci cër ya.
Waaw.
fu mu ne ci àdduna danañ ko wër ngir mu donn la.
Bu feeñee.
Ci farataak sunna boo dee jur nga ko.
Dëgg la.
Wala Asma déggoo ma.
Bu nga jurul sax te mu judd ci seen bi dañ la.
Dieu est le plus xam nga man nag yow da nga ne da nga ko beddi woon.
Waaw.
Waaw.
Boo tëree foo jaar ñu ne ko Sophie Gueye.
Duñ koy wëri.
Bu dee ci baar ba sax lañ may jël.
Bilaay.
Kay doon mbay.
Sa wàll gi.
Kon donc-
Ma tërëf ñëw kafu ma de.
Waaw.
Fekk ñëpp toog ñu sang la ba pare.
Waaw.
Boo xefee sax ma tërëf ci sa kanam.
Waaw.
Ma yàlla jéggal.
Papa toogal léegi ñu ubbil la ligne bi.
Yaa ngi comprendre.
Waaw. Waaw, déglu ko, dafa nekk fu neex léegi su ma xamee sax nga tërëf ci Waaw.
Ma donn la.
Waaw.
D'accord.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Ci yow laa daggee foofu, yàlla mi ngi jàngale.
Dëgg la, mais déggoo li ma la wax, yow tu n'as pas compris. Dama la ne du ma la fi baal looy doon.
Fall fa ah ak
Loolu mooy loolu laa wax.
Kon père da ngay Mais kon
Kon mooy wax ko ñaanal sa jabar.
Dinaa la damay déggoo may la saccage alal.
Kon nag yow sa deewi day daal di ñaaw ndax yaa ne
Waa léegi waa xanaa xalaatoo ñeneen ñu baax ñi?
ñaaw de. C'est pas vrai.
Déedéet, fekk may ma léegi ñu baax ñi nag.
Dama ne li ma la kay lu leer la, dama la fi dul bàyyi.
Ñu baax ñi nag. Waaw, ñu baax ñi nag.
Looy naanee.
Léegi ñu baax ñi nag.
Du ma ko def. Dama la ko fi dul bàyyi.
Léegi ñu baax ñi nag.
Léegi ñu baax ñi papa noo leen di def?
Maanaam yow da ngay bàyyi rek.
Ñi doom ñi baax ñi.
Ña baax ñëpp dinaa ànd ak ñoom.
Diine moo partagé. Mooy
Ànd ak ñoom ca naka?
Ànd ak ñoom ci sa Dama-
Parce que as tuut boo fi bàyyi. Sophie, Sophie ma ñëw. Sophie, As tuut boo fi bàyyi.
Force.
Papa,
Bañu ma donn loolu day am. Mais dama ne ñi ma ci defar.
Waaw.
Ah, Sophie jóg na nag.
Ma baax ma bon.
Merci.
Ci yow laa jógee.
Jeex na.
Te boo génnee àdduna, bu dee ca baar ba sax fa lañ may jële.
Waaw.
Ne ma Sophie kay doonu mbay.
Waaw.
Sophie.
Waaw.
Sophie.
Mais duma la ko fi baal.
Léegi nag papa, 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 may leen ma ma ñëw ak
yow, force. Dama lay
Waaw.
papa, dafa am lu ma ko bëgg a laaj. Papa, léegi ñu ñi baax ñi ñi baax ñi.
Le téléphone. Le téléphone.
Papa, téléphone bi dina ñëw.
Waaw, waa États-Unis, waa Ohio, Columbus, Michigan, Detroit.
Waa Ohio. Waa papa. Mais papa, may ma ma ñëw sama question.
Mbaye Ndiaye Zimbo.
Papa, amul classico tey de, papa.
Mbaye Ndiaye Zimbo.
Mais non, Asma.
Papa, tey dafa am classico.
Asma kii non non kii mi ngi non pe.
Derrick Rose.
Pour la eh.
Derrick Rose.
Non, wax leen si Safia.
Mais gars yi nee nañ li ngay def nii yaa ngi ut wallu.
Ah.
Nee nañ li ngay def nii yaa ngi ut wallu.
D'accord.
Waxal ak sa papa.
Téléphone.
Téléphone.
Waa papa, toogal nag, da ngay toog ñu yeggali.
Man de maa waroon a wax, mënatuma wax.
Problème bi sax mooy nanguwul ñu daaneel. Dañoo root ci moom xam-xam wante nag mais waaw,
Rootuñu ci moom dara, yoru xam-xam. Rootuma ci moom, Yàlla xam na rootuma ci moom.
Mais papa, papa,
Seck, Donte
Daa daanu.
il faut nga toog ñu waxtaan.
dañuy jàng ci moom, moom
Du ma toog.
Doo toog.
tamit war nañu bàyyi
Toog lekk sa alal ba sa njaboot.
Sophie Gueye.
ñu développé.
Du ma toog.
Sophie Gueye.
Yaa soxor sa bopp.
Naam.
Sophie Gueye, man dafa am lu ma bëgg a laaj père.
Aca.
Waaw.
Nee na njaboot gi, ña ca bon daf leen di beddi.
Waaw.
Waaw.
Déedéet, ña ca bon.
Waaw.
Waaw.
Allez.
Waaw.
Allez mooy beddi.
Nee na allez, yes.
Waaw, ña ca bon moom dinaa màndu ca ñoom.
Da nga leen di beddi.
Dëgg la.
Waaw, dootuma ca nekk di defar.
Waaw, mooy da nga leen di beddi.
Waaw.
Waaw.
Def naa li ma war lépp, dugal naa école, dugal naa alxuraan, taxaw naa, toppatoo naa ba mu màgg, tuddee naa ko tur bu baax, jëndal naa ko am xar, ngénte naa ko,
Waaw. Sa warugal ngay lim.
Waa papa,
defal naa ko lépp.
Sa
d'accord.
Mu xëy ëlbatiku ne
warugal ngay lim.
Mais papa
nen.
Amul lu ci exceptionnel.
nag, papa da ngay
Daf la warloog moom.
Waaw.
Waxu la je veux naître.
Waaw, léegi nag soo jàddee aw yoon.
Waxuma la mbay, waxuma la mbay, damaa bëgg ñëw ci àddina.
Waaw.
D'accord.
Yaa ma indi.
Nee na malgré
Waaw.
Li ngay lim yëpp warugalu waajur ci
loolu.
Soo
doom la.
Sophie Gueye, nee na
jàddee aw yoon ma
Arrêtez de
malgré lool.
kar ko ak yow.
penser que li ngeen di defal doom privilège la. Li fi lim yëpp, mu sàkku xam-xam, mu solu, mu sangu, nga yor ko.
Waaw. Téléphone, téléphone, téléphone.
Téléphone la Asma.
Léegi papa, d'accord, Sophie Gueye nee na malgré yooyu yëpp nga xamante ni obligation parentale la.
Waaw. Waaw.
Bu baax
Waaw.
Moom bu ko defee
dala war.
Waaw.
ba noppi, am ci doom yi nga xamante ni ci doomam yi ña ca bon, moom daf leen di beddi.
Waaw. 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 Waaw.
Waaw.
Moom kilifa googu lay waxtaan waxal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw.
Waaw.
Kilifa googu beddi.
Waaw.
Dama ne ña ca baax te nga uuf leen, téye leen, ànd ak ñoom, dem sa Tuubaa mu sell mii, ngeen ànd jaamu ji Yàlla.
Waaw. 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 Waaw.
Am na loo leen fii bàyyee nag.
Moo waaw.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Ci li nga leen di bàyyil papa, ma ñëw, ma ñëw.
Sophie am na cee wàll.
Dama la ne ci li nga leen di bàyyi, Sophie mii nga beddi am na ci wàll.
Maa la ko wax.
Waaw.
Moo ma fi indi.
Léegi nooy def?
Waaw, ci lu fi des.
Moo ma fi indi ci
Mooy indi
Waaw.
àdduna.
xëccoo yu dul jeex yi.
Du yor lu mu jariñoo de.
Asma doom dana dund naqar sax jooy ne waajuram lu tax nga indi ma ci àdduna.
Dëgg la.
Connexion waajur ak doom dafa grave ah.
Torop.
Moo tax nag jarta beddi papa.
Dañoo foog ne àq bi ci benn côté rek la.
Jaral na ma sax ma def testament. Xool ci samay doom.
Moo mu ni
Mënoo ko caa génnee.
Ah kay.
nga def nan partage Yàlla.
Sa alal.
Yaa ngi sam xel.
Sa alal.
Testament Yàllaa ko njëkk a def.
Sa alal. Nga moom ko.
Testament.
Lucide, étant lucide, nga ne kat lii man maa ko moom, sédd naa ko diw. Lii man maa ko moom, sédd naa ko diw.
Doo ma may ma jël.
Bu dee imaamay sedd de bu toogee danaan ana doomam diw.
Bind ko. Déedéet. Def sa testament
Sophie.
Nee na testament, kon yow da ngay attitrer sa bien, mais li ngay def ni Yàlla dina la si topp papa.
bind. Waaw.
Waaw.
Déedéet. Kenn la stop.
Sophie.
Aha kay.
Moom wax na la nooy àttee.
Ndax
Soxna si.
Déedéet, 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 déedéet.
ni ngay attee dootul baax.
May ma tuuti ma ñëw.
Yegg sil père.
Doom daal dund na toog mere waajuram ne lu tax mu indi ma ci àdduna.
Sophie Gueye. Sophie Gueye. Wolof nee na
Dëgg la de, yomal xayaam Yàlla dina téye baay bàyyi doom, waaye dina téye doom bàyyi baay de.
Mais mu
waa d'accord, li may am lu
D'accord.
téye baay baay doom a gën
bari.
Dina téye
a logique.
Li may
doom bàyyi waajur.
Waa papa, ñu ñëw si père Seck mi.
réaction yi may gis muy réagir de cette
Waaw.
Nan nangu wunoo ubbi téléphone.
manière là. Bu fi téléphone bi nekkul it am na ñuy suivre te ñu ngi tontu.
Waaw.
Waaw.
Ñu ngi tontu. Ah,
Ñoo ngi
Waaw, ñu ngi tontu, ñu ngi
du
tontu bu baax papa.
tontu,
nu wax alors.
Ñoo
wallaay ñu ngi tontu.
Mais il faut lire.
ngi waxtaan. Nee na mais il faut que je lise, je lirai.
Mais il faut lire.
Ok, vas-y.
Sophia Diatta, Asma ne lit pas.
Diggante bi mën ngaa seppi par benn rek après ngeen xool kan la.
Les internautes. Asma ne lit pas.
Di wax ni Sophie, Sophia,
Waaw.
Sophia. Asma ne lit pas.
maa ngi nuyu Pape Babacar Mbaye, sama président fans club, mi ngi fi Dakar. Waaye di nuyu aussi Mamad Simbo, professeur la aux États-Unis.
Balaa ñu maa jëli ci baar bi kay doon père daal.
Di wax ni
Récupérer ma.
On parle du thème.
Il faut que waajur yi récupérer njaboot.
waaw, non, yow bu sa wax ci thème bi, yow bul ma wax thème,
Non, on parle du thème. Non, dama lay wax.
La
yow génn nga thème bi.
Eh, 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 eh.
récupération et la réinsertion des enfants. Njaboot dañ koy topp ba ci biir bàmmeel.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma. Babacar Seck.
C'est que dewal baar.
Bu fi tuddati keneen ci plateau bi.
Dëgg la, d'accord,
Ah.
Dégg nga? Waaw.
waa baax na.
Aïcha, Aïcha.
Ma ñëw kon rek di yeggale.
Waaw.
Di wax ne mbay, li tax conflit générationnel ñaar di am moo ñun dañuy bëgg a rattaché wu ci suñuy valeur. Te am na foo xam si bu fa action jotee réaction, ma gis nga bàyyi loolu dem ci say valeur personnelle. Ni bu doon man, te bu doon man jooju, man de dama ne du ma ko defee noonu ndax dama cee libre. Nee naa la mag ñi daanañu dem ba takkal seen doom jabar, boole jabar jaag doom ji yor.
Waaw.
Yow xanaa kee dalaa déggulul, waaye ki àndul ak xelam ci luñ ko tuddee maanaam nit dof la. Moom xanaa boo ko juree muy génn ci mbedd mi, waroo ko jël dugal ko ci biir kër gi teg ko fa.
Ah kay. Ku Yàlla jàpp.
Ku Yàlla yow gëmoo ko Yàlla jàpp ndax kee Yàllaa dogal ci moom nattoo dikk.
Ah kay. Ah ba ne kon lan moo tax police di am ak gendarmerie?
Dëgg la.
Nga ni
Natt moo dikk, mi ngi sàcc.
loolu sensu ba nit dem na teg ko sa mais nit
Ah, natt moo dikk. Léeg-léeg mu toog ci mbedd mi daal di jënd ñaari paquetam toog.
Waaw.
wuy ma,
Waaw.
Nan ko bàyyi rek te xam ne nattu la.
proximité ak possession dafa bokkul.
Yow nanu internet yi wuy leen ko. Ne leen ko na tontu. Nee na dëgg la, nattu moom moo dikk ndax kii nangam nangam. Mais dama ne kii toog ba sax jënd ñaari paquetam toog ci mbedd mi di taal. Yéen tam police ba leen ko nag te xam ne nattu la rek.
Déedéet, déedéet.
Déedéet, loolu police yoonu réew mi da koy tere.
Police ci rolam la ne. Police ci rolam la ne.
Waaye yow la Yàlla nattu.
Ah, yéen ngeen ne kenn nan ko bàyyi.
Mais papa, yow la Yàlla
Non, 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 non.
Ne déet, nattu la.
nattu.
Yow yaa ne nattu la.
Yàlla moo la nattu yow.
Yow yaay
Non, dangaa libre.
Ñoom ñoo ne nattu la.
premier policier ci sa njaboot.
Yow miy kilifa.
Déedéet.
Yéen
Yow yaay premier policier ci sa njaboot balaa police.
Mbay, ma noppi boobu.
Yaay gendarme bu mag bi ci sa njaboot, xamoo loolu.
Waxal, waxal.
Mais père wax na dëgg aussi.
Ah, xoolal.
Asma, yaa ngi def yëfu Safia yi.
Déedéet, deful yëfu Safia de.
Asma, yaa ngi def yëfu
Non, Asma des na sax. Asma am na lu mu manqué tuuti. Sofia daan na dugg ba yàgg taxaw tranché dans le juste milieu, wax en réalité li am. Man Asma mës naa ko.
Mais li nga wax da cee àndul ak yow.
Dama ne mës naa dégg Asma taxaw daal di ne bàyyi yar nanu Suba teel la de.
Génnee sa doom, benn sa doom, Asma àndu ceeg yow.
Waaw.
Asma ne bàyyi yar nanu ba sonn.
Waaw.
Loolu matul une semaine sax.
Waaw.
Kilifa yi yar nanu ba sonn.
Waaw.
Jubbanti nanu ba sonn. Mais ci ñun di nga ci gis ay ñu dëng ñoo xam ne jubunu, ñu naqaree yar.
May leen ma ko.
Asma wax na loolu suba teel.
Yéen léegi Papa nag, loolu noonu ma wax.
Wax nga ko.
Xam nga bokku tey ak ñoom ñu bon seen bon.
Waaw.
Mbaa ñu sikk seen sikk, ndax du ma ko tuddee bon. Sikk la. Te sikk dañ koy dindi.
Dëgg la.
Dañ koy defar, nit dañ koy defar.
Sikk dañu koy defar. Papa, bokku dara ak man ma yor sama doom. Yàlla nattu ma ci moom. Ngir xool sama jaamu Yàlla wala yëggal sama grade.
Sukki.
Papa, déedéet papa, Danga may may ma yeggali.
Sukki.
Papa, danga may interpellé.
Non, non, Sukki, yow laay waxal. Sukki, Mara, ku ci gën a gaaw ak MT, seetal leen ma way woowu nu naan kii nu naan sa doom jëlul sa jikko.
Dëgg la.
Kii nu naan sa doom jëlul sa jikko.
Mais papa, jotewul dara ak doom.
Laa ilaaha.
Kii nu naan sa doom la.
Waaw.
Na ñëw.
Waa ba tey.
Na gaawaa le
Yàlla rek.
Waaw, nattu Yàlla googu. Man Warul tax man ma nekk nattu ci sama njaboot.
Yàlla ñi mu gën a bëgg lay natt. Nattu. Nattu.
Yow ginnaaw nee nañ téléphone bi duñ ko ubbi.
Ndax bu fekkee man doo
Déet.
Ah kay.
Dañ koy ubbi.
Ah, ubbi leen.
Pareeguñ si yow.
Pare Ñen ñii nee nañ pareeguñ si yow.
Ubbi leen. Waaw, d'accord.
Mais papa wax na dëgg.
Waaw.
Sukki gaaw leen.
Léeg-léeg nga gis doom yoo xamante ni dañuy papa, père.
Waaw.
Waaw.
Bàyyil commentaire yi tuuti, ñu dugg soob si waxtaan gi. Père Mbaye Ngoné wax na dëgg. Léeg-léeg nga yor doom njaboot joo xamante ni doo xam lan nga def Yàlla ba Yàlla jaarale ko si yow. Ñu ñëw ci kaw àddina.
Ngay ko baax.
Ay doom yuy sëq jëfu waajur am na.
Sakk jëfu waajur.
Ay doom yoo xamante ni dañuy toroxal waajur am na.
Dem bay rey sa waajur, rey sa waajur.
Dëgg la.
Am na ay waajur yoo xamante ni dañoo sonn witt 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 ci seen njaboot.
La.
Daw ba dee, Safa ak Marwa daw nañ ko.
Ah, waaw.
Njaboot ga bon rek.
D'accord nañ.
Papa nee na moom Waaw, d'accord.
Est-ce que loolu yow la?
Non.
Mais déglul, déglul ma ñëw.
Waa, bàyyi.
Papa nee na moom njaboot bu toolee foofu, moom alalam bi mu liggéey te mu lew ko, alalam boobu nga xamante ni moom moo ko liggéey, mu sonn ci moom, nee na kooku moom bu sañoon du ci lekk dërëm.
Te mu lew ma. Waaw.
Waa, loolu yéene la.
Waaw.
Moom bu ko yéenewul, est-ce que war na donn bàyyi ju ko yéenewul ci alalam?
Mën na doon sax lu ma fi bàyyi dina ca bokk, waaye duma ko bàyyi loo xam ne dina ca def loo xam ne doon may gën di duma, ndax doon ma naan yaa ko liggéey bàyyi ko fi.
Waaw, parce que mën nga ko fi bàyyi mu jëndee ko drogue.
mu koy Waaw.
Mais mën nga ko fi bàyyi mu dem jëndee ko loo xamante ni ke tux ko dee bon.
Mënoo ko fi bàyyi mu jógee fa changé.
Mën nga ko bàyyi fii mu dem yóbbu ko ci bërëb boo xamante ni doo ci sant Yàlla.
Mënoo ko fa bàyyi mu jógee changé.
Moo tax ma la doon wax sànq, Asma, ba tey doo beddi. Mën nga jël alal bi nga dugal ko ci lu baax boo bëggee, par exemple ñu ñaanal la ak yooyu noonu yëpp.
Léegi sukki mënu koo indi.
Mais xam nga Xam nga xam nga Asma.
As mënu koo indi. Li ma leen laaj ci suba ak léegi mënuñu koo indi.
Asma, liñ fi lim yëpp warugalu waajur ci doom En fait, on a tendance ñun suñu société à mélanger les pédales.
Kii nu naan Am na fi de.
Man Sénégal laa gis waajur buy toog di bàkkoo ni yóbbu na doomam mu jàng ji alxuraan.
Waaw.
Yóbbu na doomam mu jàngi école.
Ndam la de.
Jox na ko mu lekk.
Ndam la.
Jox ko mu naan.
Waaw, ndam la.
Du ndam, obligation la.
Du ndam.
Warugal la.
Du obligation, ndam la.
Warugal la, warugal Warugal la, mooy yoon bi en fait.
Ndax am na ñu ko am mën.
Lii ndam Mooy maanaam mooy yoon bi.
Mooy yoon bi.
Dama ne mooy yoon bi, sa doom dem jàng ji xam-xam muy alxuraan, bu dee beneen religion mu jàng ji leneen, mu jàng ji école, nga wodd ko, dundal ko, sa obligation la envers moom. Waajur di ci fëgg dënn mukk, Asma. Wala day góoma.
Dëgg dëgg.
Donc loolu bu fekkee ne yow da nga def sa obligation ba pare, on passe.
Léegi rey sa baay nag, doom ji rey baayam.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Musal.
Mais am na.
Papa, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Am na.
Waaw, li neex na ba dee. Papa wax na dëgg. Sophie Gueye.
Waaw.
Ne nga waajur lu doom bon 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 bon, lu mu sikk sikk sikk, warugaru waajur la mu uuf ko.
Ndax demande
Mooy bombe bu bon boobu na dee en martyr. Nga am doom yoo xamante ni nag ci seen melokaan ñoom ñooy amal àq seen waajur. Ndax yëg nga lool?
Waa léegi xam nga waykat bi
Papa nee na ca doom boobu nga xamante ni day amal waajuram gàcce ak bàkkaar ci digganteem ak waajuram. Moom nee na moom doom jooju moom pare na si moom.
Waa léegi Asma dafa ne moom background lay yaree moom Père Mbaye Ngoné. Way bii nii dafa laaj dégg.
Dëgg la.
Kii de amul dara lu mu la fay tey lu dul di génne say rangoon. Yéen a ngi ci doom bi nga xam ne mooy li mu wax, ay doom biy rey waajuram ak doom biy dóor waajuram ak doom buy nangam. Nekkuñu foofu de, Asma. Ndax loolu dañuy ànd à l'unanimité ne boobu baaxul. À l'unanimité, ndax doom am na loo xam ne boo demee ba jël sa bakkenu waajur wala ngay tooñ say waa, bokkul ak doom ji nga xam ne day naan sàngara, maanaam safaan bi da ko jëmale ci boppam. Yow nga beddi ko.
Déglul Jóob la maire. Xaw ma nag ban la. Jóob la maire la wax. Mu ne père tey doon laa dominer.
Dañ laa dominer.
Waaw.
Waaw, léegi looloo tax nga dagg ma, papa.
Non, ndigal dama koy tontu Jóob la maire.
Waaw.
Ma tontu ko.
Waaw, tontu.
Waaw, vas-y kon.
Jóob la maire. Majorité emporte la raison ne veut pas dire que minorité n'a pas raison. Majorité emporte la raison ne veut pas dire que minorité n'a pas raison.
Asma.
Waaw.
Dama ne ñun Sénégal lañu ne.
Ou bien.
Yàlla dafa wax ci ni ñu war a dundeek suñuy parents.
Gis nga Jóob la maire.
Gis naa ko.
Waaw.
Warul wax loolu.
Waaw, mais li ma ko tontu rek, majorité emporte la raison ne veut pas dire que minorité n'a pas raison.
Père dafa jàng nag, gars yi nañ ko moytu.
Mais Mais li Sekk war rek, xam nga fi mu nekk dafa grave parce que ab sekkeen ak géyeen dañ koo séq.
nga ne. Waaw.
Maanaam ñun dañuy kalante suñu biir rek, mais buñ la jàppee ñaari du sotti. Sekk ak géy la. Ñu jàkkaarloo.
Mais yow Mais Fall moo nekk ci xol bi.
Waaw, loolu moom man moom loolu kenn mënu ko dindi. Que faa la nekk, non, loolu beneen détail la. Mais quand on va à la guerre comme ça de la vérité, ndax moo ma jàngal nag.
Waaw.
Dëgg fu mu la fekk, na nga ne ko fa tey.
Daa tur rek.
Léegi man nag dëgg la, ci dëgg laa ne nii, mais ba ma eggali fi ma ne.
Waaw.
Xam nga tey parent waa doom day amel waajur ak dëgg la bu wér. Te ñu ne ñu sàmm suñu diggante ak suñuy waajur. Mais Asma, seen bos moom moo gën a grave. Parce que ñun Yàlla la, Yàlla ci àdduna la ñuy wan. Ku fi sàgganee sa waajur ci àdduna, balaa ngay génn àdduna, Yàlla wan la boppam. Waajur du foykaay. Temuñu sax pour doom yàpp waajur. Bu ñu ko naree def, Yàlla bu ñu fanaan, xalaatuñu ko. Mais dama bëgg ne responsabilité waajur xanaa dinañ ko wax te duñ ci teg tay. Xam nga lu tax? Parce que sàmm la. Ma doom yemu lim ñaawteef yëpp, bu heure donn jotee, bu dee ca tuxkat ba dañ ko fa ca kiiwam yi lañ koy fekk ne ko kaay, sa baay dem na, kaay donn.
Bàyyi na fi lii.
Bu dee ca baar ba ñu ne ko kaay, bu dee jigéen buy def lu ñaawteef, ndax man du ma tudd lu ñaaw doon, fa lañ koy fekkee ni ko kaay Sophie, donn sa baay. Xam nga foofu lan laa bëgg jàng misaal. Dieu est juste. La loi des hommes et la loi de Dieu bokkul de, Asma. Ñun mën nañuy wax nii di defar rek. Parce que man Sophie Gueye, je ne demande pas à naître. Bu ma xasee ba judd, li ngay def jëmale ko ci man nekkatul ndam de. Sa obligation la, sa wareef la.
Déedéet, wareef la.
Te dama gis waajur yu bëri ñuy ndamoo toppatoo bi ñuy toppatoo seen doom.
Na fekk nga mën ko rek.
Waa sa wareef boo demee ba di ko ndamoo nekkatul wareef. Léegi nag fi may ñëwee rejoindre fi ngay waxee Asma, mooy doom ju safaanu jëmale waajur. Xam nga li nga fi lim yëpp, kay toog di tox boppam lay sànk di. Mbay ne dafa bon ci boppam, dama koy sànni. Ma ne ko déedéet papa, bombe buy exploser na exploser sa loxo.
Dëgg la.
Ndax boo ko sànnee mu yàq yeneen njaboot. Yow bañ nga ñu yàqal la sa pomme de terre pourrie mi sa kër, mais bëgg nga mu dem yàq yeneen pomme de terre pourrie ca yeneen kër. Je ne suis pas d'accord. Njaboot nu mu mel uufal, Asma, te mooy dëgg. Li nga wax nag moom dañ la koy nangul, ndax fi Yàlla teg waajur, wante waajur war na bàyyi xel ki àq bi mu am amal doomam. Gisoo fi ku am alal jëmale ko ci jigéenu guddi yi te njabootam du lekk faal, mosoo gis loolu?
Waaw. Ok.
Gisoo ko fi ki am alal di wër fu ne ci àdduna, fu ne mu am fa doom, gisoo ko faal?
Ok.
Ba bu génnee àdduna ay njabootam yépp torox. Et pourtant li mu jur baax na, moom moo baaxul. La mu jur yépp baax na ba mën ko doon, mais moom moo baaxul. Et de son vivant moom moo pasar pasaree alalam. Balaa ngay defar nit, da ngay defaru ba pare.
Jërëjëf.
Donn sa baay, doon sa baay ko gën, mais booy donn sa baay, Yàlla na doon baay yu baax. Baay bon sax am, mais Yàlla na am ay jikko yu baax.
Te yéene la. Te yéene la.
Foofu laay daanelee, te yéene la alalam.
Mi ngoog, xale cassette vierge la.
Waaw.
Lu mu màgg ba doon ko ca àdduna, responsabilité parentale am na si.
Mooy cassette ba.
Mooy cassette ba, lu mu enregistré rek ci diggante waajur bi la, mbedd mi, biir kër gi la, mbedd mi. Waajur bu sàgganul dana bàyyi xel njabootam, nga ne.
Ba tey mu des ki jur doomam, magam doy ko mu jël doomam jox ko.
Dëgg la am.
Ba xëy mu soxla doomam, doom jooju ñëw mënatu koo yar, xanaa da ko sànni.